Kay jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ni ñu leen ko waxee rek, mbokk internet yi, wéy leen rek di àndanteeg ñun ci seen bii di Dialibatoul Masara TV ci bisub Serigne Naar Diène bii nga xam ne tey penc mi foo takk mbooloo mi weesu na ko, fees na dell. Waaye ñu ngi fii tey ci biir baas bi nga xamante ni ca kanam tuuti Serigne Sidi Naar Diène mi ab xalifaam dana génn àndante ak mbokki taalibe yi di bëggalante ak ñoom, ñaanal leen, yiwi leen. Loola ca kanam lay doon ndax heure bi demagul fenn. Lii ngeen di gis ambiance la boo xamante ni foo ko mën a gis ci réew mi sa xel dafay dem ci jàmbaar yi Maam Cheikh Issa Diène, jàmbaar yi Serigne Bara Diène googu nga xamante ni sikar benn baat ngay toppoo bu ñëw gën a neex morom ji, waaye foo ko déggee rek xam ni sa xel dafay dem ci Njenne, rawatina Serigne Naar Diène. Kon wéy leen ñu leen di woon ambiance bi nga xamante ni mooy bàyyi ko fii ci biir baas bi nga xam ni Serigne Moussa Ndiaye mu ngi wéy bu baax a baax a baax a baax di bëggal mbokki taalibe yi. Dara du leen fi raw. Tey daal Njenne yëngu na, tey moom Njenne yëngu na. Wax dëgg Yàlla wane nañ ni sëriñ bi amul moroom, sëriñ bi amul moroom. Kon dañu leen di bàyyi ak ambiance bi ngeen wër, bu ko defee ngeen mën di gis ci fii bàyyi ko.